Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëfe borom Tuba, jërëjëfe borom Tuba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, gàccee ngalama Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid. Noonu la ñuy amee mbégte ak contentement bu mag a mag a mag di àndaat ak yéen seen émission bu mag bi nga xamante ni mooy doxantu bi. Doxantu bi nag tey ñu ngi fii ci Cambérène, fekk fi mbër bu mag bu mag, champion bu mag bi nga xamante ni mooy Talfa. Di ànd ak moom nag, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ni ngay defee ak sa ndogu. Moom nag xam naa incha allahu rabi dañuy ànd ak moom rek mu wax ñu nan lay waajee ndogoom tey, incha allahu rabi. Jaa ngeen jëf. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi Cambérène ànd ak champion bu mag bi muy Talfa. Talfa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay grand bi, xam nga, di nuyu sa cameraman bi tamit. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq si weeru koor bi. Waaw, dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw.
Talfa, ñu ñëw tey fekk nga ànd ak say xarit, say am di jàmm, di def li nga xamante ni mooy ndogu.
Waaw, gis nga gars yi moom ay Baay Faal la, nii lañ koy dundee quoi. Bu dul weeru koor gi sax, xam nga, nii la ñuy daajee. Waaw, xam nga man sax damay nekk gaale di dallu benn heure ma génn, ñoom ñooy jaayante lépp. Waaw, ngir Yàlla ji quoi. Waaw.
Mais Talfa, daa am koo xamante ne dafa leen di jàppale si ndogu yi.
Non, ndogu yi moom gars yi ñu ngi siy jàpp quoi. Suñu mbokk yi moom mun wàccee, xam nga. Waaw, fi la ñuy jaar joxe sukaru café beeg, xam nga, mburu yeeg, yaa ma gën a xam, billaahi. Waaw.
Waaw, ku ci mel ni kan?
Waaw, gars yi moom xam nga rek danoo bari quoi, mënoo citer tur yi tamit, billaahi. Waaw, mais ñoom ñëpp gis na ñu ngi gis ñu ngi taxawoo café quoi. Li ma nekk rek ñoom ñu ngi si quoi, billaahi.
Bii mooy première année bi.
Waaw, bi mooy non, café gi yàgg na am fii. Waaw, café gi yàgg na am. Te bu koor gi jàllee dañuy def ay cant chaque année. Waaw.
Cant yi ban année la, ban at la?
Bu koor gi jàllee rek dañ koy jàpp quoi.
Date bi quoi, date bi.
Non, jàpp ma date bi nag quoi. Waaw.
Mais yaa ngi ko def chaque année.
Waaw, chaque année day am moom, chaque année day am, waaw, cant gi.
Waaw Talfa, ñu ñëw gis nga toog firi ak say xarit, ngeen di waxtaan, ma gis sànq ba léegi ngeen di bëre ak dàqante, ni nga koy dundee ak ñoom saa su.
Non, chaque jour moom nii laay dundee sax. Booy sax am ñoo xam teewagun quoi, dimanche bi nii moo tax dañuy dal ba benn heure bi ñuy soog a génn. Mais man moom Baye Fall laa quoi, nii laa koy dundee, àdduna amul solo. Waaw.
Talfa, jàng nga?
Tuuti rek. Waaw, yaa ma gën a xam, ñun rêve bépp si làmb la woon. Billaay, lu ñu dugal rek duñ fa yàgg. Waaw.
Waaw Talfa, nga nekk ci làmb ji, ku ne xam na ni mbër day entraîné chaque jour, day entraîné. Léegi ak weeru koor gi nii, nan ngay dundee entraînement yi?
Non, weeru koor bi bu gaa yi ndogo pare damay dem géej rek, su ma jógee géej ma dem saal. Waaw, noonu laa koy jàppoo si koor gi quoi. Waaw.
Kon da ngay def ñaari séance ci koor gi.
Damay def ñaari séance, damay dem géej, su ma jógee géej ma sangu, xam nga, dem saal. Waaw.
Talfa, lan ngay wax ñi nga xamante ni dañoo seen loxo dafa jot seen ginnaaw, ñu dëkk ak ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw te duñ leen jàppale?
Non, surtout loolu nag quoi, wax dëgg Yàlla, parce que temps bi fi mu toll nii, xam nga rek, temps bee doy waar quoi. Jeunes yi bëgg nañ liggéey de, mais dañoo gisul luñ liggéey. Waaw, te xam nga rek nit ki koo xam nga koo tane nga dimbali ko, parce que àdduna noonu lay do, àdduna amul solo. War na Sëriñ Tuuba, man lu ma yor gars yi laa koy bokkal, bu jeexee ma xam ne Yàlla ne indi leneen. Waaw, parce que àdduna amul solo quoi. Waaw, am nit ñi moo gën am lépp. Boo amee nit rek ñàkkoo dara. Waaw, tey jii mën nga bañ a yor dara, xam nga, benn tos yor dara, xam nga, nga ne ko gaan man kat daa am lu ma bëggoon faj, mu jox la nga faj sa soxla. Waaw, kon ñàkkoo dara. Waaw.
Mais am na ñoo xamante ni dañuy dimbali nit, mais bala ñoo mën a dimbali nit faaw mbooloo toog ñu mën koo dimbali.
Waaw, surtout loolu tamit quoi. Am na nit ñi xam ne, xam nga, ñoom moom seen alal noonu la nga koy utiliser quoi, ay gis leen ma, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais man moom doxuma si loolu. Man nit boo may may yenn moonin sax, bu yàggee dama lay daw quoi, parce que xam nga bañkat laa, jàmbaar laa, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais Talfa, dafa am ñoo xamante ni dañ naan koor gi daa am Baay Faal yoo xam dañuy màjjal di def seen poche.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla lii nii Xam nga boo si deful moom waroo see jël quoi, parce que affaire la borom bi la. Lii nii ay weccit la rek, mun la may dara. Mais ñun moom xam nga café gi moo ñu tax a jóg ak cant gi. Waaw. Billaay seen duñ si leneen. Waaw.
Waaw, baax na. Léegi lan ngay wax sa mbokk Baye Fall yi nga xamante ni wax dëgg yàlla, yàlla dafa def caabi féete leen ginnaaw te muy ndogalu yàlla sunu borom?
Waaw, surtout loolu, xam nga rek jaar fa bonul quoi, yàgg fa moo bon, wax dëgg yàlla. Te xam nga ñoom seen coobare yóbbu leen fa quoi, nattu borom bi la rek. Jaam ak pexem yàlla ak dogalam, mais di leen ñaan ñu dellusiwaat nu mu gën a gaawee. Yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def. Ku si mën la Ousmane Lom Tora, ku si mën la Malick, ku si mën la Yunus, xam nga boo yëpp daal boo limee da ngay juum. Billaay wallaay jelmaan yëpp. Te heure moomee combat dañ may jàngal ay kaamil, di ma wàccel ay yaasin. Te xam nga ngir sama jëmm ji rek, xam nga rek barke Serigne Touba, te defalu ma leen dara. Billaay wallaay damay déggante ak ñoom tout le temps. Waaw.
Waaw, day rafet lool ñu leen di fàttaliku ndax si askan wi lan bokk. Képp koo xamante ni dem nga fa, yàlla bindoon na sa dund bi yàgg ni di nga fa jaar. Kon ñuy ñaan képp koo xam ne ma nga fa rek, yàlla na la yàlla génnee si jàmm te yàlla suturaal la ba dootoo fa delluwaat. Yàlla may la it loo téye ba doo mën a def leen lu la fay delloo. Ñuy fàttaliku tamit ñi nga xamante ni ñi ngi sa lalu hôpital yi.
Waaw, xam nga di ñaan yàlla fëgg seen bopp rek. Waaw, yàlla may leen wér ak wér la. Waaw, billaay looloo jar a ñaan, wér ak gudd fan. Parce que nit mën nga yor ay milliards, xam nga doo ko mën a jariñoo sax laay mën a wax. Billaay walaay balaa caa nga def ko si jaamu yàlla yi. Waaw, xam ne fii booy ñëw doo indi dara, booy dem tam doo yóbbu dara. Waaw, balaa caag nag nga def ko fii. Waaw.
Jërë ngeen jëf Talfa, kontaan nañ si yow.
Waaw, di sant ñëpp nag quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw. Di wax.
Mais xam nga ni demagun, dañuy ànd ak yow ba heure ndogu.
Non, loolu leer na, man xam naa loolu. Waaw, sëñ Fall.
Kon ñu kar gaay fii.
Yéen ay borom yoon ngeen. Waaw.
Waa Jàmm ji info.
Waaw, Jàmm ji info si kaw si kalam rek. Waaw, mooy suñ site de, moom lañ am, moom la ñuy suivre, moom rek la ñuy topp, comme la leen teel.
Jàmm ji info rek la ñuy topp gars yi, ñu ànd ak ñoom ba ci kanam ak kanam ba heure ndogu rek, incha allahu rabbi. Waaw, comme ni ma koy waxee saa su ne, kenn ku ne xam na ni xal dafa tàng, ndox tàng, ñu mën koo jël di ko segg ba mu bari di ko jox jàmm yàlla yi ñuy ndogu. Kenn ku ne xam na ni Baye Fall kenn amul fayam. Waaw, Baye Fall bi, maa ngi lay ziare.
Oui, sant bu wér kay, naka mu gaan? Ñu ngi lay siyaar tamit, di la nuyu, di nuyu gaa fi nekk yëpp, di nuyu site bi gaan. Waaw, bilaay di la bëggee bu baax a baax.
Waaw Fall, nooy dundee tàngaay bi?
Waaw, tàngaay bi moom gaan ñu ngi koy dundee lu metti. Xam nga rek amuñu moyen boo xam ne pour ne gaz ak yooyu quoi, def gaz ak yooyu. Mais sagam ni la ko mën a demee quoi, ñu koy dund quoi, di ko jaayante. Waaw, bañ ko jëlee teg ba léegi ñu ngi koy tegee quoi, mat lañ koy tegee, yàgg na, du tay 2012 ba léegi. Waaw.
Fall, yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi si koor gi, waaw.
Mais nan ngay dundee woor ba pare sëgg si tàngaay bi ak ngir rek satisfaire nit ñi?
Non, tàmm nañ ko, ndax ba nekkee ndaw lañ tàmm woor ba léegi nii, ba ñu nekk xale, ndax demuñu ba màgg di woor. Waaw, weeru koor boobu ñu koy jaayante bu baax a baax a baax, ndax ba ngay ñëw nii sànq ne ñu ngi doon julli quoi, di julli di fay seen kër. Waaw, ñu daal noonu lañ koy dundee quoi, di sant suñu borom, ndax benn weer la boo xam ni waaw lu si waay jaamu tamit suñu borom da koy fay ay junni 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 junni. Moo tax ñu koy jaayante bu baax a baax a baax, di wax yàlla suñu borom mooy loolu quoi. Jaajëf.
Yaa féete si café gi?
Waaw, maa fi jeer kaw, waaw.
Mais la moo tax ñu bàyyi ñëpp jox la café gi? Daa mel ne loxo bi daa saf de.
Non, dama fi nekkoon samay grand frère ay Téer Fall, ñoo xam ne samay grand frère dañoo tuxu quoi de Kayar. Man maa si gënoon nekk ndaw quoi, booy bu ndaw laa si woon. Ñoom nag bañ demee ba xool xam ne maanaam sama loxo set na, ñoom ba ñuy dem ñu dénk ma daara ji. Boobu tali bi amul fii la, boobu tali bi lépp goudron la, kii la quoi, latrik la, tali bu xonk la woon quoi. Ñoom ñoo fi nekkoon tuxu Kayar, bàyyi ma ak liggéey bi, ma ànd seeg gars yi ay ñoom mbër Talfa tos li gars yi fi nekk nii ñëpp ay kama yenn booy yëpp ñu ànd si waar bi liggéey, jàppal ma jàpp la rek.
Mais yéen a ngi yaakaar ëllëg si biir benn koo xamante ni mi ngi dëkk fii ci Cambérène ñëw jàppale leen, jëndal leen ay fourne gaz ak yu mel noonu ba dootul liggéey bi gën a yomb si yéen.
Waaw, ñu ngi xaar loolu, ndax bu ñu sañoon gars ñu am ay fourne gaz, bu ñu sañoon sax du doon benn cin, bu ñu sañoon war na mën a nekk ay 5 cin, ndax fii maanaam heure dogo ba la fi fekkee da nga naan déetawaay, oto yëpp fi la ñuy ndogoo, booy nekk Cambérène booy xaaj yëpp fi la ñuy ndogoo, tali bi taximaan yi, ndax boo xoolee heure ndogu taximaan amul heure liggéey, taximaan yi fi la ñuy jaar, ñoo xam ne dañuy guddee wàcc ak camion yi, ñoom ñëpp fi la ñuy taxaw heure ndogu. Waaw, affaire daal jaamu yàlla suñu borom la rek, lu si waay def suñu borom moo la koy fay, bu si ngëstalu bu si def loo xam ne mooy loolu, dañ ciy liggéey ko waa, ndax chaque lendemain cant Korité dañ ciy def ay cant. Suñu benn xarit bu ñu doon àndal boo xam ne dañ ko rey, xaritu Talfa la, ñu la ñu doon àndal, suñu gaan la woon, moom lañ ciy defal chaque lendemain Korité ay cant ci wax gaa yi ñu dugal seen loxo ñu jàpp si. Waaw, ndax ko koor gi moom heure bu jàllee chaque lendemain Korité dañ ciy def ay cant, moom cant yu mag lañ ciy def. Waaw.
Waaw, lendemain Korité nag cant yooyu moom xam naa ne yéen ak waa Jàmm ji info yéen a koy ànd.
Incha allah.
Ci àndal si kàttanu Yàlla ak baaxam, ndax kooku sunu waay la woon, bu ñuy wax sax suñu rongoñ day tuuru. Kooku dafa nekkoon koo xam ne suñu nit la quoi, ñuy ànd ak moom, ñu far ko si anam boo xam ne kenn xamul lan la, tooñ ko ray ko. Suñu borom daal xam naa ne moo bindoon loolu quoi, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom. Maa ngi moom ñoo doon tegandoo café gi fii, maa ngi moom koor gi mu mujjee teg café gi, maa ngi moom ñoo ko tegandoo ba ñu suba la koor mu xëy ñu mu laaxu. Maa ngi moom ñoo ko tegandoo fii nii si café gi, maa ngi moom ñoo fi doon nekk guddi ak bëccëg. Li may wax gars yi xam nañ ko bu baax. Maa ngi moom ñoo ko doon dundandoo fii, dundandoo bu metti. Suñu borom jël bakkanam. Ala xëri maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana sa àjjana firdawsi ya. Waaw, lan demee Korité mooy ci rek ñu ci ànd ak yéen, anuñu see kenn ku dul yéen si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jaajëf waay.
Ñu ngi si woo ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo lendemain Korité fii incha allah, ñu cant ñaanal sunu waa jooju Yàlla xaare ko àjjana barke borom Tuubaa. Waaw, tos maa lay siyaare.
Maa lay bëggee bu baax.
Tos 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 tos, naka café gi ren?
Café yi ñooy nii di ko meñcee rek comme dab rek, comme nu nekkee daaw rek noonu lañ ko nekkee ak Baye Fall ñu ngi fi fekk nii. Ku si mel ne ñoom Talfa, yenn gars yi ñoom laat comme noonu.
Damaa bëgg nga jëril ma café gi mu jóg ma xool. Jëril ma, jëril ma, jëril ma ko, jëril ma ko.
Jëril café gaa yi nii. Barki Yàlla. Baye Fall ku fi jaar di nga ndogu ba kontaan.
Mais tos, café gi ni mu ñuulee nii far moom daa am leen suñ def wala?
Non, defuñu si dara, daa am ku ñuy jaay café, café gu baax. Ku nekk si alaya bi fii. Ku ko bëgg du ma ko tudd nag. Mais nag bu mag bu ko bëgg na ñëw fii. Mooy loolu.
Mi ngi noonu, moom bu bëggee incha allahu rabi café am di gaaw di jar di dox, ñëpp di ko naan, na ñëw Jàmm ji info ñu defal ko publicité yu jaar yoon, ndax fii la lépp di leeree.
Lépp lépp day ñëw, dama koy indi ba si yéen. Wër na Serigne Touba. Mooy loolu, di bëggee gaa yëpp nag, Baye Fall yëpp, ay ñoom gura yenn gaa yëpp, di bëggee Gora Sock. Gora Sock suñu grand la, moo ñu jox café, jox ñu suukar gu doy, jàpp si café gi. Wër na Serigne Touba, jox ñu ay tàndarma, mi ngi si bigit bi fii ñu tëj. Namuñu dara daal, ñu ñooy sant bu baax di jàppale gaay yi, gaay yi fiy jaar di ndogu, ñëpp a ngi ndogu, bëggee nice, ay ñoom Talfa, yéen ñëpp gaay yëpp a ngi fi. Nice, wër na Serigne Touba, di waajal suñu cant gi nag. Bisu Korité bu dellu see. Ñu ngi defar àll xëri booy ba suñu booy ba ñu rey. Ñu ngi koy defar ay cant yi mag te ñu ngi leen ci woo, fas yéene ànd ak yéen. Mag lañ koy waajal nii, di ko woo, di si woo ñëpp. Barki Alxuraan. Di leen bëggee na yéen déplacement bi ngeen def ñëw fekk si ñu fii. Jàmm info, ñu ngi leen bëggee yéen ñëpp. Wër na Serigne Touba.
Moom nag sama frère la, ñu bokk yaay maa ngi moom, maman Ndeye Khady, ñu ñaan Yàlla wéral ko, guddal fanam bu baax a baax a baax a baax. Tos incha allahu rabbi ñu ngi waaj cant gi, moom woo naa si ñëpp te xam naa ne képp ku may bëggee di bëggee Jàmm ji info rek dina ñëw incha allahu rabbi. Fan ngeen koy defee?
Ñu ngi koy defee neuf fii, neuf unité neuf lañ koy defee si réseau bi. Ñu ngi koy def foofu lañ koy defee. Cant yi mag ngir Yàlla maa ngi lay woo ngeen teew yéen ñëpp. Ñëpp nañ ñëpp teew, cant yi mag la. Waaw, dama bëgg nga jëlal ma sama waajale nag. Ñu naan ko laat. Waaw, Aziz Pambaay. Mi ngi nale sama waay la.
Acca nan dem ñu dem xooli laat. Waaw, ba tey maa ngi taxaw ak si Abdou Lahad, ñu gën koo xam si Jamson. Ah Jamson, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah bay sëñ Touba, maa lay bëgg bu baax a baax. Di leen fay.
Lu waral Jamson?
Waaw, xam nga rek Jamson sama benn grand la quoi. Waaw, moom laa tuddee sama bopp Jamson. Waaw, sama mag la quoi. Waaw.
Waaw, mais ñu ngi kontaan bu baax a baax wax dëgg Yàlla si initiative bi nga xamante ni moom ngeen di def. Di defar ay berne ba mu doy di ko joxe jàmm.
Waaw, gis na ne lépp lépp rek si liggéeyal sëñ bi rek. Waaw, xam nga rek ndaw moom bu nekkee si yoon rek xam nga. Waaw, dafa war a lépp li nga xam ne sëñ bi woote na ko rek da see war a nekk quoi. Waaw, moo tax ñuy def lii quoi. Waaw.
Loolu rek ngeen si jublu.
Man loolu rek laa si am lu ma si wax kay. Waaw, wax dëgg.
Kon daal kontaan.
Waaw, nice kay.
Sa xol sedd na.
Sedd guy kay.
Kon jaay ba tey ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi si beneen quartier ak Jàmm ji info. Li may wax chaque jour du ma coupé mu ko te du ma ko wax. Ku am soxla million, Yàlla jox la 10 millions, gersul ñi nga tane te jàppale leen ngir Yàlla, ndax Yàlla jeexul. Kuy lebale lebal Yàlla, lebaleel Yàlla. Kuy jaayante jaayanteel ak sunu borom, moom du jeexal dara incha allahu rabbi. Dig daje beneen quartier, ñu ànd ak yéen ba heure ndogu incha allah.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm, ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp.